Ñaan ko ne ko Touba gii na ko defal muy dëkk boo xam ne dañ fiy jëfee sunna, dëkk boo xam ne dëkkub sunna lay doon. Wajal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajalhu daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai. Na doon dëkk boo xam ne dañuy fonk sunna, dañuy jëfee sunna, di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp lu jëm ci bidaa ñu sore ko seen kem kàttan. Loolu kon képp ku dëkk ci dëkk bi it loolu war nga koo bàyyi xel, xam ne sëñ bi li mu bëgg dëkk bi mel ko mooy mu doon dëkkub diine, dëkk boo xam ne dañuy topp diine seen kem kàttan. Wa daara ixlaasin wa sixin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa, ba képp ku bëgg a mucc ci ay bidaa sax bu ñëwee Tuubaa mucc ci, ndax du ko fi gis. Waaye bi mu xamee ne loolu ngir mu am it faaw mu am mbooloo moo xam ne dañuy taxaw nit ñi ci di leen jàngal, di leen yee, di leen di jàpp seeni loxo, ci la ko ñaanee ne ko na ko fi defal kuréel yoo xam ne ñoom li ñuy wax al amru bil ma'ruf ak an nahyu anil munkar ñoo koy taxawee. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi na nga ma.